Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Bu leen di fàtte abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax ni bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Ñu ñëwaat nag si vidéo bu am solo si réaction gannaaw faatuku Moustapha Ba. Ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana firdaws. Ma mel ni nag ay na fa coow loo xam ne jamono bii nag mu ngay commencé juddu gannaaw bu ñu gisee kii di Amadou Ba nag di àddu wax ne nag ay mbiram dañu ko war a leeral, waaye tamit ay mbokkam génn tamit ne ay mbiram dañu ko war a leeral ndax faatoom gi dañoo jàpp ne daal nekkul naturel. Mu mel ni moom mii dafa amoon loo xam ne xamoon na ko kon fi ministre si jamonoy ancien président Macky Sall. Mel ni nag la mu xamoon ay dossier la yoo xam ne jamono bi na ay média yu wax ne sax nag dossier yu baree bari moom mi yóbbaale na ko. Nag mbir moo xam ne doy na waar lool, dina si ñëw ak ay révélation yu am solo.
Mbokk yi, ana la Samba Laobé Dieng moo defoon Prodac. Lan lañ ci jublu? Dama ne la tribunal lu ne gis ngeen ko tribunal. Gis ngeen fi koo xam ne Karim, procès Karim Wade ba, koo xam ne ci carrière lañ ko teg puus ko indi, lu ne gis ngeen ko. Mais tribunal gàddu ku dee indi gisaguma. Tey defe naa du ngeen ko gisee naa. Loolu moo waral seen programme daf caa bokk. Su fekkee ne xamal nga leen lu bari wala yoreel nga leen dara, suñ la mënee empoisonné dañ koy def. Dama koy wax mu leer, pas ki dem, parce que ki dem dem na pare, waaye nun ñu fi des te yàgg naa ko wax. Li ay mbokkam di wax naan nañ ci def enquête, bari ki démb laa ko wax, parce que dofuma, parce que nee naa leen man Yàlla defal na ma hidaaya, dafa gindi na ma, defal na ma hidaaya. Bi ma koy wax ay mbokkam waxaguñ, démb laa dégg ci ngoon wala bi ma xëy suba sax laay doog a dégg. Man démb tontu naa ci, bari ki démb laa ci ko wax bi ma koy jaale. Démb moom waxaat naa ci, wala démb suba laa ci wax, ci ngoon ma waxaat ci ca Kayoor daa fa wàccee uji mi wax démb. Mbokk yi, tribunal ma ne ku ne daañ ko fa indi ba mu des nag wax dëgg Yàlla ku dee, loolu amut. Loolu moo waral démb ci presse bi dégg ngeen ñu ne Amadou Moustapha Ba dem na ànd ak dossier yi. RFM moo ko wax démb. Ku leen wax loolu? Ndax loolu moo normal? Amadou Moustapha Ba dafa dem rek wala doo yóbbaale dossier, loolu dëgg la. Kun moo leen wax loolu? Loolu lu mu leen di fàttali mooy la imaam Alioune Badara Ndao daan wax. Damay ñëw ci bi toog ak moom, mu may wax yoo xam ma gis li may topp bokkut ak li may dégg ci presse bi. Loolu mooy dëgg. Démb Ablaye dugal na fi loo xam ne RFM waxtaan woo xam ne waxoon nañ procès Adji Sarr. Ku leen wax loolu? Procès bi keroog bi Adji Sarr amee, ay Ndeye Khady Ndiaye ñëwee muy chambre criminelle, amul avocat, waruñu ko woon a déglu parce que crime la def lañ ko doon topp. Procès bi criminel la, kooku ci loi bu dee crime kenn waru laa àtte bu amul avocat. Loolu muy dëgg. Kon di wax ne lii nga xam ne ay mbokkam wax nañ ko, bëgg naa ñëpp jàppale leen ci. Wax naa fi nag démb ne, wala même wax naa fi démb ne lu bari lañ ci war a jàngate. Wala fi waxoon keroog, lu bari lañ ci war a jàng. Jàngat bi nag mooy li ma doon ishaara, mooy lii ay mbokkam wax, mooy nañu taxaw ba xam lan la, parce que dañu ne malaatoon na kat, waaye wax dëgg Yàlla àggutoon foofu. Yëf yi daal ci gàttal gaaw na ci man gaaw goo xam ne APR du ma leen mimal dara. Kon nag di wax ne état bi mooy ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw gàddu kaaraangeem, gàddu ko di waxtaan ak moom. Dégg naa de même Babacar Gaye muy wax waxu dof naan gàcce daal, xam naa ne liñ ko li lu mu def moom dañ ko acté wala nangam, te ñi ko xam ne ku jub ku baax la, waaye ñi mu yoral, ñi nga xam ne ëllëg bu ñëwee di wax, ñi nga xam ne ëllëg bu ñëwee di wax, ndax da ngeen a defee ne keroog bi Sonko taxawee ne hôtel Asalaay dajee nañ fa ak Moustapha Ba, mu ne dañoo falsifié bi, te moom moo nekkoon ministre bi mujj ci Macky Sall. Loolu da ngeen defe neex na état bi. Dama leen di laaj. Kon moo tax ma ne état bi waroon na jëm ay aala, jël ay aala ak i jumtuwaayam. France gi normalement ci yoon, man de danaa ci waxtaan ak kilifa, parce que lii njuumte la ci ñoom, parce que jaadu woon na ñoom même bu feebaree sax nañ ko yóbbu ci beneen hôpital. Na ma ko waxee démb, jël kaaraangeem ci Sénégal, waaye jël kaaraangeem di waxtaan ak moom, xam ne quoi li nga yor ak li nga xam du ko tuuti, parce que ñi ko xam ñëpp nee nañ ko baax la, ñi ko xam laa wax, waaye ñi ngi ko séqal ndax ñu baax lañu. Nee naa la rey gi ngeen dégg ñu lu koy def lan moo waral? Bu dee mbir yu mel ni li ci gën a gaaw mooy rey. Danaa leen jox ay misaal. Nee naa leen Samba Laobé Dieng Samba Laobé mi defoon rapport Prodac, ay fan laam ñu ne café la naan, 3 fan yàggul mu génn àdduna. Wax naa leen ko wala waxuma leen ko? Am na keneen, capitaine Touré, bëgguñu ko fi woon a rey. Am na wala amul? Dañ ko doon rey. Si lu wér laa leen wax. Am na bis nee na Abdou Mbeng moo ñëw ne ko xam nga lu ma lay xamal, na nga def attention parce que ñu ngi lay coow ca kaw, ca kaw laa wax. Fu fa décision yi nga xam ne ca kaw boo ko déggee mooy foofa man bu fa décision buñ la fa waxtaanee buñ leen bu parce que niñ lay éliminer bari na, buñ la mënee fetal fetal, buñ la mënee jox. Par exemple da ngeen dégg Alxuseynu Gaye mu ne dama toog ñëw nu mu tudd avocat bi nga xam ne mooy gorob Mamour Diallo bi indil ko nee na xaalis, ne ko Mamour a ko yónnee, ne ko mi ngi lay woo téléphone jotul. Am na wala amul? Mu ne keroog biñ koy indilee xaalis bi sa xaalis bu baree bari, nee na mu woo secrétaire ba mu ñëw mu ubbi ko ci kanamam gis ko, mu ne ko dellool, mu lànk décidé ko ci kanamu secrétaire bi. Foofu xanaa xamuloon ne bu foofa bu fekkoon ne secrétaire par exemple ko doye di la mën na wàññeeku yaat ñëw woo secrétaire bi gis ko ci pen ne ko comme léegi moom lànk na nee na bëggul, dañuy liggéey rek, yow nañ la jox xaalis 40 millions 40 millions koo xam ne weer daa nekk 300 000 da lay të, ñu jox la ko ne la jël, boo ko joxal ñu ko jël posan bu bon jox la ko ne la joxal ñu ko. Xam nga luñ ci jubluwoon bu projet bi ñëwee Alxuseynu Gaye bu ñëwul bu leen neexee ne kayit yi dafa réer, ak bu déggul ñu fa benn projet bu ñaan kayit yi daa réer, déggoon ngeen ko déggul ngeen ko. Alxuseynu Gaye li nga xam ne moom la fi Ablaye dugal démb RFM keroog biñ ko waxee daf ko weddi ba mu xëyee suba, mais dara wax nañ lañ bëgg wax ñoom. Alxuseynu Gaye li ñu wax mu ne leen man la ca rapport ba bind naa ko, la ma waxoon bind naa ko, la ma waxoon laa waxaat, dañoo xëy wax leneen. Waaw, Alxuseynu Gaye bu deewoon kan mooy weddi? Dama leen di laaj. Capitaine Touré mii ngeen di dégg bu dee woon moo tax yal na Yàlla san fay bu baax a baax Oustaz Maam Góor Ndiaye mi ngi ci groupe bi, yal na Yàlla sàmm ko jàppale ko. Keroog bañ tasee ca jàkka ja lii may wax mi ngi du ko weddi. Capitaine Touré dajee ci daara Oustaz Maam Góor, Oustaz Maam Góor Ndiaye yëkkati benn kàddu ne ko capitaine, mu ne ko yow santal Yàlla ca ba nga waxee daal yëmu fa nag. Mu ne ko gis nga boo teelutoon a wax mën nga am problème. Yëmu ci mu tegal ko ca ne ko li nga def su ma sañoon ku mel ne Alxuseynu Gaye def ko, ndax bu ko deful mën am problème de. Wallahi lii la Oustaz Maam Góor Ndiaye wax keroog, maa ngi toog capitaine daara jooyu bare nga fa woon, ñu bare ngoon ca jàkka ñu bare nga fa woon. Alxuseynu Gaye demuñu këram di ko jéem a rey, am na wala amul? Di dajji këram, am na wala amul? Kan moo ko def? Da ngeen a yaakaar APR parce que wax na keroog nee na biñu ma ne lee xaalis bi ko waa ji laajee ne ko waaw Babacar Touré moo ko teg, mu ne ko waaw xaalis bi ñeen ñoo la ko indil, mu ne ko Mamour Diallo ak Gabi Sow muy gorom bi Gabi Sow. Kon di wax ne yal na Yàlla yërëm bu baax a baax Amadou Moustapha Ba, waaye di wax ne nañ bàyyi xel bu baax ci li xew te wax naa ko barki de moom laay waxaat, ndax ñii duñu nit dara te waxoon naa leen ne leen nit moom xawma mu bañ a nekk sàcc, waaye bu nekkee sàcc yàqkat la. Loolu moom wax naa leen ko waxaat leen ko, waxuma ko Yàllaa ko wax ne leen gaaye bañ leen jiiñe ay sàcc dañ ne nun duñu ay yàqkat, dañ ne duñu ay yàqkat. Lii ma wax yépp nag amu ci lenn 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 lu kenn di wet, lu am la boo ko boolee. Kon ndéem xale yi nga xam ne dem nañ ba ci réew mi, xale bu fi génn ñu dóor la bal, loolu mooy zahir bi. Dem ba ay police maa ànd ki néew bi di rey ay nit, bakkan jamonoy Macky Sall du fi dara. Ana Cissé Lo, ana Alioune Badara Cissé. Mbokk yi xam lépp wax lépp baaxul, waaye APR wallahi moo tax ma ne leen te foofu lay tëjee. Wallahi keroog dama leen waxoon ne leen nun ñépp nañu wax ne alhamdulillahi allasi najjaana min alqawmi zalimina. Wallahi lu leer laa leen wax, li ma wax wallahi ñaan googu xamu leen ko sax. Alhamdulillahi allasi najjaana wallahi min alqawmi zalimina. Yal na Yàlla yërëm Amadou Moustapha Ba, waaye nañu bàyyi xel bu baax a baax ci sunu bopp, bu baax a baax, xam ne ñun ko séqal gëmuñu Yàlla, ragaluñu Yàlla, xamuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla, duñu nit dara muy Macky Sall ak ñi ànd ak moom. Loolu fokk ngeen bàyyi ci xel. Alhamdulilahi nag ba nga xamee ne Yàlla tàqale noog ñoom mooy alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi zalimina. Jazakumullah.